Ak jàmm ci li yéen kay xëy génte ci Rewmi FM, Rewmi Quotidien. Amnesty International nat nañu réew bu Sénégal ci lu jëm ci tolluwaayu ak yelleefu doomu adama, rawat na ci adduna bi yëpp. Yéen cabinet ni ki démb Amnesty International ci njiital Seydi Gassama fesal nañu seen rapport bi ñu liggéey ci atum 2017. Ci misaal, yéen cabinet rapport bi fesal na dëgg-dëgg lu jëm ci mbirum Khalifa Sall, maire bu Ndakaaru mi ñu toppee lu jëm ci mbirum caisse d'avance mairie bu Ndakaaru gulul ci réew bu Sénégal. Seydi Gassama ak i ñoñam ne doomu adama bu ñu topp mu déposé ab caution ba noppi ñu lànkal ne duñ ko bay bayam ni gëndu ko raccilote lu jëm ci immunité parlementaire am di malaanum ci reyam ñu jël gëtti ko. Yéene cabinet ay manifesté yoo xam ni dañ ko bëggoon amal ci réew bu Sénégal, président Macky Sall ak gouvernement am lànk ba tëdd ci naaj wi. Raccilote bi am nit ñu bëri bëri ñoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan te yoon ni mu waroon doxal dëgg-dëgg doxalu ko ci. Am na ñu ñàkkoon seen bakkan ci doon bu Kédougou. Amnesty International loolu lay teguñu ko ci yoon. Raccilote doomu Guinée bi di Abdoulaye Baldé moom itam ab agent douane dooroon ko balu fetal ba mu ñàkk bakkanam te douane bu Vélingara, booba tey dara leeru ci. Élève sous-officier bi moom itam di Mbay Mbupp ñàkkoon bakkanam ci ab centre de formation ci armée nationale, booba tey daanaka certificat de genre bi am na lu mu waxoon, waaye kilifa yi ngànk ci wàllu yoon dara lañ ci doxul ci lu leer. Ci weeru sulet, maître Abdoulaye Wade ak i ñoñam àndoon doon amal seen doxam ñaxtu bu yaatoo yaatu, alkaati dogale leen ak i lacrymogène. 30 fan ci weeru sulet, taskatu xabaar bi tu Ouleye Mané ak ñeneen ñoo xam ne ñoom itam dañ doon fesal ay nataal yoo xam ni dara méngu ceek suñu xar baax, waaye ñoom seen bopp dañ leen a mujj teg yoxo. Lii lépp yéeni cabinet bokk na ci li nga xam ne li rapport Amnesty International fesal na ko ne président Macky Sall ak nguuram ba ñu yeggee ci bopp nguur géeg léegi dañuy wéy di jalgati ak yelleefu doomu aadama yi. Moo taxi enquête yi ni kay Amnesty International ci moom kay fi ñu toll nii ma ngay atte nguur ak président Macky Sall ci lu jëm ci ak yelleefu doomu aadama ak ni mu taxaw askan wi, gannaaw bu mu jàppee ne am nañu bëri ñoo xam ne teg nañu leen loxo te seen atte jarul ci yoon. Ci ñooñu lay bokk na ci imam Alioune Badara Ndao. Amnesty International ci kaddu Seydi Gassama ne président Macky Sall war naa xoolaat boppam, ndax lu jëm ci réew mi ni mu ko yore ak yelleefu doomu aadama day wéy di gën a dellu gannaaw. Ci ñi nga xam ne ñoom la ñu gën a joxoñ baraamu tuuma ci lu jëm ci ak yelleefu doomu aadama ak ñi koy jalgati dëgg-dëgg, Vox Populi ne bokk na ci police yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu yoon. Jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu yoon ci réewu Sénégal sax di professeur Ismaïla Madior Fall la ni rapport Amnesty International bi andu ci tey andu ci ëllëg, ndax réew bu Sénégal daanaka adduna bi yëpp ñoo ko naw ci lu jëm ci démocratie ak ni mu taxaw ak ay yelleefu doomu adama. Tey jëlee rapport bi bu génnee di wax leen ni mel, professeur Ismaïla Madior Fall ne andu ci tey andu ci ëllëg te du ànd benn yoon ci rapport boo xam ne bi dañu koo génne te dara soxalu ko lu may ŋàññi réew bu Sénégal, te réew bu Sénégal kenn mënu koo gàkkal, ndax dañoo bëgg a gàkkal deru maire bu Ndakaaru Khalifa Sall. Ci lañ koy joxe ñi baramu tuma ci mbirum caisse d'avance mairie bu Ndakaaru wala déet. Rewmi Quotidien ne li lee buur mooy ab atem démb tamit ci la ñu yenduwaat ci tribunal bu Ndakaaru ca salle 4. Ca salle 4 boobu la ñi nga xam ne ñoom ñooy layal Khalifa Sall, daanaka kenn ku nekk wax na jox moromam. Ni ki démb ndar képp nañu lépp loo xam ne jëm na ci plaidoirie yi. Tey jële nag fi ñu toll nii daanaka li ci des ngir ñu xam dëgg-dëgg ci lañ koy toppee moom Khalifa Sall bëritul. Moo tax Rewmi Quotidien ne daanaka léegi ñu yegg ci lii dëgg ci mbirum Khalifa Sall. Mbirum Khalifa Sall, kenn ci avocat di maître Doudou Ndoye ci ni kap di La Tribune dëgg-dëgg nag rapport bi nga xam ne bi IGE daal dina koy fësal, daanaka dañoo bëgg a jël lépp rek ne dara baaxoo ci, te am na yenn ponk yu bëri bëri yoo xam ne dafa baax ci rapport bi nga xam ne bi IGE daal dina koy fësal ci anam bi nga xam ne bi Khalifa Sall yore woon na ko caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru. Lan moo tax nag loolu lépp ñu bëgg koo jël rek tege ko wet? Maître Doudou Ndoye ne loolu bu amee teguñu ko ci yoon. Maître Antoine Félix Diome ne avocat yu Khalifa Sall ci moom daanaka fi ñu toll bu ñu waxee lii tey ëllëg ñu wax leneen, moo tax dañoo war a xool seen bopp ndax seen kaddu méngoowul. Walf Quotidien kay li bu daal mooy ni ki dem moom gàcce dëgg-dëgg mu am ci atteb maire bu Ndakaaru Khalifa Sall ci avocat yi nga xam ni ñoom ñooy layal état bu Sénégal, rawat na partie civile. Partie civile bi ci boom dem bay ŋàññi réew bu Cameroun, di jàpp ne réew bu Cameroun amul lenn loo xam ne mën na ko jàngal réew bu Sénégal. Li ni mel yéen kay bi ne ab boddante dëgg-dëgg lay nuroog. Maître Doudou Ndoye ci ni kay bi ne Malick Lamotte ci moom di juge bi nga xam ne bi moo yor dossier Khalifa Sall, bu fekkee ne dafa bëgg a béy percepteur yi nga xam ne ñu ngi leen joxoñ baaraamu tuuma ci mbirum kees gi, bu béyee ñooñu le na xam ne xel ne dana béy wàlli Mbaye Touré ak Khalifa Sall. Jamono jooju la moom ñu taxaw ngir bëgg a wane seen bopp ci élection présidentielle yi, ñi ngi xëccoo réew mi ci biir réew mi. Observateur ni fi ñu toll nii kay xëccoo dëgg-dëgg moo am ci diggante yi Idrissa Seck, Malick Gakou ak Khalifa Sall, ndax ñoom ñetti ñëpp ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi fare ci kujje gi ña ngay topp tànk président Macky Sall. Yili cabinet bu ñu xool dëgg-dëgg kay ñi nga xam sax ñoom ñoo gën a fës daanaka am nañu démb ci politique ci réew bu Sénégal, ndax bu dee maître Abdoulaye Wade, Idrissa Seck ak président Macky Sall ñoom ñëpp ñoo bokk ak njaboot ak seen i jaar-jaar, ndax kenn ku nekk am na fu mu jaar ak moromam. Tey jële yéene cabinet ñoom ñetti ñooñu lay gën a fës ci langue ak politique gi tey jële dañu ko liggéey. Màggal ak Poroxaan amal nañu ko niki dem, màggal goo xam ne gi nemmeeku nañ accident yu bëri bëri am na ci dem bi ki dikk bi, ndax fi ñu toll ni ña ñàkkoon seen bakkan sax lim ba yokku na, ndax fi ñu toll ni lu toll ci 11 ci doomu adama ñoo ñàkk seen bakkan.
Yoon wekk la mu faat ci ay doomu adama tax na ba fi ñu toll nii jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi di Abdoulaye Daouda Diallo ci Rewmi Quotidien ne duutu yàggati lu jëm ci permis à point danañu ko sàmmonteeg, moo xam ñu ko bëgg wala ñu ko bañ. Moom Abdoulaye Daouda Diallo tamit ne lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi danañu fexe ba lépp loo xam ne li jëm na ci oto yi nga xam ni dañuy rañaan ñu daal leen koy tere, ndax diggante 10 heures si guddi ba 6 heures du matin danañu def kem kattan ba duutuñu nangooti benn oto muy daw. Ndax Eumeu Sène taxaw na dëgg-dëgg ngir jaar ci kaw Bombardier? Yéen kabi ni lii lee bu dal mooy Eumeu Sène ci moom fi ñu toll nii roi des arènes dong moo ko soxal fi ñu toll nii, gannaaw ba ñu feesalee combat bi nar a dox ci diggante ak Bombardier ak léegi. Moo tax yéen kabi ni ndax fa Balla Gaye numéro 2 jaaroon Bombardier, ndax tey jile Eumeu Sène dana ko fa jaar.